Di fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu teg ci njaboot gi loxo. Yaay booy, ñu ngi la koy jaale. Yal na Yàlla xare ko ca aljana ya gën a kowe, may la loo xam ne dina toog ba jëriñ la. Yaay booy, ñu ngi la koy jaale, ñu ngi bokk ak yow naqar bi. Avant may ñëw ci témoigner yi, dama dégg nga wax lu am solo, nee nga di nga dem ci yoon, mais xam nga ne yoon du àtte ni mu war a àttee. Su ma doon yow, doo dem sax ci yoon di yàq paasu taxi. Xanaa nga bàyyi leen rek, ndax bakkan moom bu rotee dinañ def seen liggéey, waaye xam nga ne seen liggéey boobu du romb seen buntu kër, ndax du mujj fen. Bàyyil buur bi Yàlla subhaanahu wa taala rek, borom bët bu mag bi gis na lépp. Ndax boo demee yaa ngi yàq paasu taxi. Beneen bi ci topp mu gën ma yitteel mooy dama dégg ñu ne dafa, xam nga gendarme yi moom dañuy abusé wu, mais daf ci am gendarme bu jigéen boo xam ne moo nekk seen koñ, d'après li gars yi wax, moom daal di màtt, di weq, di gajj, di rey. Kooku moom photo amu leen ko, maanaam yéen amu leen photo gendarme bu jigéen. Coowal Viviane li passé woon nii, góor moo filmé woon vidéo yaa aw bi ngeen may wax ci suba ba léegi, man gisaguma ko. Nañ leen dem seeti ko, waaye leer na ma ne góor a filmé vidéo bi. Ñu dem xool.
Pourtant yaa Awa, elle est disponible de. Yaa, elle est disponible de, elle est
Góorati la, ñoom rek ñoo ne ci sinap bi léegi, ñooy jël rek, te ñi ñuy jël ñëpp seeni xarit lañ. Su ngeen filmé tee nit, yaa Awa melul nii, nekkul lu muy sama xarit a tax, mais xam ngeen ne des fois vidéo dina la jëlee noo xam ne maanaam fu mu yokk ci yow dara, su ko defee mu mettre la mal en l'aise ak internet yi nga xam ne yàkkamti nañoo partager commentaire, site yëpp di reprendre, ngeen di commentaire te lu ñaaw rek. Xanaa yéen comprimé maandu yi ngeen jëloon fan yii dafa jeex. Suba ba léegi H24 yéen a ngi partagé vidéo yaa Awa bi, mu monté, mu nangam, mu ngi mel ni numéro oto, mu ngi mel ni nangam ak nangam. Lan la isme teete la? Yaa Awa melul nii, dafa jekk, macha Allah, yor taay coca. Yaa Awa melul nii.
Bon, patriote yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne sa waay seetaan naa ko ndafa ay vidéo sax laa ci gis, daa mer de, gan gi daa mer de. Ay waxi robinet mbedd rek la doon wax, ay wax yoo xam ne waxi ku daanu ci sareet la quoi. Moo tax xam nga ñi waroon a gëm Yàlla moom ci la bokk, parce que bi mu ñëw ci réew mi dafay fekk quatre pouvoirs lañ doon wax: pouvoir exécutif, législatif, judiciaire, quatrième pouvoir ñu ko doon tudde presse. Léegi Ndafa moom bu ñëwee dafa xool sénégalais yi, xool système bi yépp, mu ne ñaar laay def, bu muy xëpp di xupp, su ma la xëppee nga bañ ma xupp la. Yooyu nag malheureusement bi mu ñëwee da ko def, moom dafa xëpp rek affaire bi jàpp, muy xëpp judiciaire, fexe ba am justice bi, xëpp législatif bi, assemblée tekkeetu dara, mu xëpp presse bi, presse bi tekkeetuñ dara, nekk ay bongomaan yoo xam ne xëy di tàggaate rek la ñuy def. Léegi nag dafa am yeneen ñaari pouvoir yu ñëw yoo xamante si nii ñoo ko xañ jàmm, muy pouvoir réseaux sociaux ak pouvoir diaspora. Ñaar yooyu xëpp mënut ci ñoom dara, xupp tamit mënut ci ñoom dara. Ñoom ñoo mujj moom di ko xupp ba mu tiit. Looloo waral waxi démbam ji. Waaye maa leen wax daal, Yàlla na Yàlla may xolu muñ, na ko jaas di waxe, mbaa xol yaa ngi féex wooru jaas. Ndafa waxi robinet mbedd rek ngay wax, waxoo fi dara, dara waxoo ko fi. Yirim Yirim xanaa démb daa woon costume bu bees. Dama ko xool, dama xool tey laa doon gis vidéo yi ñu dugal quoi, ma xool ba xam daa yor costume bu bees quoi. Billaay kii Cheikh Bara yàq na ko ba faw. Fu mu génnatee tele sa xel fi muy njëkk a dem mooy costume bu bees la amati. Xanaa maa li wax ba ngay dem ba doo ci bàyyi xel psychologiquement, Cheikh Bara da koo yàq quoi. Xam naa daa dégg gars yi annoncé na Cheikh Bara après gàmm gi day defar retour quoi. Mu ne naa profité duul yi ma jot a dajale, naa dem duul ko, ndax saa baay ñëw na. Cheikh Bara saa baay Cheikh Bara ñëw na de. Waaw, te dina duggaat ci plateau yi incha Allah. Li nga yoroon ci ay duul, xam naa moom nga demoon ñëw indi ci, parce que jeexal nga. Daa yoroon costume bu bees, wóor na Yàlla. Cheikh Bara yàq na la ba faw. Cheikh Bara, Yàlla na fi yàgg te wér waaye.